Lii gën a fës ci yéenekaay yi, salaamualeykum. Ñu doore ko ak drapeau national bi nga xam ni président de la République, moom njiitu réew mi, doon na ko jox démb équipe nationale bu Sénégal bi nga xam ne war naa dem fële ca Cameroun ngir jongante Coupe d'Afrique ba war a am foofu ca réewum Cameroun. Loolu lépp mu ngi ci biir Sud Quotidien. Moom président de la République nag mu nga fay ñaax équipe nationale bu Sénégal bu baax a baax ngir ñu def fulla ak fayda ngir mën a jël Coupe d'Afrique boobu indi ko fii ci Sénégal. Moom Sud Quotidien sax ak yéenekaay yu bari ci la ñu xam ne ni kat président de la République dafa yàpp bu baax a baax gayndey Sénégal yi war a dem foofa ca biir Cameroun. Bu ñu sukkandikoo sax ci maître Augustin Senghor ci biir yéenekaay bii di Sud Quotidien ba léegi, mu ngay wax ak Sadio Mané di ko xamal ni kat fi mu ne nii kat indi coupe bi rek fii ci réew mi moo des, ndax lépp lu leen fédération bi war a taxawee rek di leen ko taxawee. Ñoom daal nañu football bu baax a baax, jongante ngir mën a indi coupe bi fii ci Sénégal. L'info moom di ñu xamal ni loolu kat li nga xam ne sax président wax na ko ak maître Augustin Senghor, bu nekkul ab pression kat nuru na ko, ndax bu nekkul ab pression kat bu ñu teg ci kaw gaynde yi kat nuru na ko loolu, ndax ñoom ñëpp kat li ñu gis rek mooy dem fële ci Coupe d'Afrique ba daal di indi coupe bi. Mu nekk ay kàddu yoo xamante si ni mu ngi ci biir L'info yéenekaay yi. Bu ñu sukkandikoo ci El Hadj Diouf mi ba léegi, moom lu ni mel la def, maanaam sax loolu ñuy wax pression moom la teg ñii di waa équipe nationale bu Sénégal, ndax El Hadj Diouf kat xam na ne fi ne lii li des du lenn rek lu dul lu dem jëli Coupe d'Afrique bi, ndax li war a yemb yëpp yemb na. Yéenekaay bi di Stade tamit ci loolu la xëy ak président de la République mi nga xam ne sax mu nga doon ñaax bu baax a baax gayndey Sénégal, di leen wax ni kat li des du lenn lu dul farlu rek moo leen manqué woon ci Coupe d'Afrique yi weesu. Ba tax na ci Coupe d'Afrique bi ñu jëm, ñoom gayndey Sénégal dañoo war a farlu bu baax a baax, daal di xeex ni ko gaynde di defee ngir mën a indi Coupe d'Afrique bi, ndax Sénégal loolu rek moo ko manqué. Moom président de la République kan mu nga xam ne ci biir Stade yéenekaay di wax xam ni fulla ak fayda moom la gayndey Sénégal yi moom la ñu war a am ngir mën a indi Coupe d'Afrique bi nga xam ne si nii moom la réewum Sénégal gépp di xaar. Les Échos moom mel ni kuy feelu président de la République dinaa di wax ni gaynde du daw du dàyyi, li mu xam rek xeex ñafe ngir mën a am ndam. Ba tax na loolu la ñuy xaar ci gaynde Sénégal. Yooyu kàddu mu ngi ci biir Les Échos. Waaye tamit kenn mënut a wax joxem drapeau bi nga xam ne amoon na démb foofa ca palais de la République te Macky Sall doon ko def te waxoo yére yi nga xamante si nii gaynde yi soloon nañ ko, mu nekk sax ay yére yoo xamante si nii bari na ay coow loolu ci Sénégalais yi def. Waaye ki ko ñaw mu ngi nii ci biir L'Observateur. Moom mi ñëw yére yooyu sax mu ngi tudd Collé Sow Ardo. Mu ngi ñuy xamal ne kat yére yi kat ni mu tudd mooy Sénégal ca kanam. Moom Collé Sow Ardo moom muy ñëw yére yi kat mu ngi ñuy xamal ne yére yooyu lem ko doon ñëwee rek la ko ñëwee ba léegi, yokku ci benn dërëm. Ñu bàyyi football bi dem ci Sud Quotidien mi nga xamante si ni moom kat kàddu yi Abdoulaye Baldé moom la indi, ndax Abdoulaye Baldé kat mu ngay dalati ci kaw ki nga xam ne si ni mooy Ousmane Sonko, ginnaaw ba mu yëkkatee ay kàddu di wax ni kat fii di Casamance dafa war a am monnaie nationale. Moom Abdoulaye Baldé kat mu ngi xam ne ko Ousmane Sonko kat wax yooyu mu wax moom waxi naxa naxa rek la, day wane ni kat moom am xelam nàccu lu benn yoon, ndax li muy wax xamul muy teg tànkam moom Ousmane Sonko. Ba tax na kii di Bassirou Diomaye Faye bokk ca parti Pastef kat moom moo daal di tontu kii di Abdoulaye Baldé ak Seydou Sané. Nee na kat ñoom li ñuy wax daal lu wax ju ñaaw rek la ñuy wax, moom la ñuy teg ci deru Ousmane Sonko boobule. Waaye moom it xale yi nga xam ne ñoo nekk ci Union centriste, ñoom tamit ñu ngi tontu ndawul Pastef loolu ci biir Les Échos. Ñoom kat ñu ngi ko xam ne seen njiit loolu di Ousmane Sonko moom moo xamul fu muy teg tànkam, te ci ay caaxaan rek lay dox, ba tax na lu ko neex wax. Ndax ku fekk kii di Ousmane Sonko kat di dajaloo waa Casamance ab xaalis lu toll ci 10 000 ngir financer ay programme, day wane ni kat kii di njiiteelu Pastef moom xamul fu muy teg tànkam ci wàllum politique. Tax na sax muy wax ne Ousmane Sonko kat ñàkk xam fu muy teg tànkam moo tax muy doxalee nii. Noonu muy doxalee kat du indi lu dul ay njaxas-njaxas rek ak ay féewale doomu aadama yi. Ba tax na ñoom xale Union centriste yooyu sax li ñu jàpp ni kii di Ousmane Sonko li muy nekk sax di wax naan Casamance dafa war a am ab monnaie locale am, loolu ak ceytaane la.